Wa fikratu al aarifi fi l alaai wa nuamaai fatiri samaai taziduhu mahabbatan lil xaqi subhanahu rabban li kulli xalqi. Mu teg ca ne ñi nga xam ne ñooy aarifuuna billahi, te mooy ñi ñu tudde ñi xam Yàlla, mooy ñi dund sopp suñu borom rek. Ñoom seen xalaat yépp mi ngi jëm ci xéewali suñu borom yi nga xam ne moo leen di yokk, dañuy gën a bëgg Yàlla. Xam ngeen am na ci jaam yi, jaam yoo xam ne dañuy dund bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla ab monde la boo xam ne mboolem dox bi jëm ci Yàlla sax foofu la la jëmee. Yaa ne bunt ba mujj maqamatul yaqin buñ ko waxee tàmbalee ci tawbatu, la ca mujj mooy mahabbatu, mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Bëgg Yàlla nag ab àdduna boppam la. Gaa yi ca ne ñooñu nag léeg-léeg ñu wax sax wax yoo xam ne kenn du ko mën a dégg, wax yu doy waar yépp nga xam ne ci la ñuy critiquer mutasawwifa yi, ñooñu koy wax. Ndax bëgg day mbir moo xam ni ki ko def du ànd ak sagoom daanaka. La muy waxat, la muy waxit du tegu ci ay du tegu ci cadre bu ñu xam dal. La muy yéene, la muy bëgg lépp du doon lu man. Waaw, li ñuy wax kenn ci nit Yàlla yi koo xam daa wax suñu borom ne ko mbugal moo ma teg daal fi ne moom jekk naa ko ci yanu ko. Adib bi ma chita xayral bu'di ank tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mujtahid mubtahid. Mooy mbugal mu la neex mën nga ma ko teg. Am na beneen kii yaakaar Ibnul Farid, beneen bayit boo xam ne wax ne law qaala tiihan xif ala jamril gada la waqaftu mumtathilan walam ataraddadi. Maanaam bu ne moon taxawal ci xal yii, neen damay jekkee ko rek wadd rek dal ci xel ya, du ma ci xalaat sax. Xam nga loolu bi mu àggagut ca xal ya ak cofeelam bëggam mën na koo pousser ci mu wax loolu, waaye bu àggee ca xal ya dana xam ne xal ba tey bokkut ak suuf si. Wax dëgg Yàlla daa am ci nit Yàlla yi koo xam nag loolu la ko suñu borom ne ko mbugal mu la neex mën nga ma ko teg, ndax man moom loo ma teg neex gi may neex ngir ne yaa ma ko teg, loolu rek bànneex boobu moom doy na ma. Suñu borom nattoo ko maanaam xasrul bawli, te mooy mënta tuur ndox, waaye mu muñ ay fan, ñetteel ñaari benn fan ñaari fan, te ñetteel fan ma nag mu tàmbali yëg ne daal moom daal ndekete li mu waxoon nag ndekete moom doomu aadama rek la, ay kàttanam maanaam fa ak bëggam yi àgg, maanaam fa yéeneem àgg ci bëgg, maanaam kàttanam mënu koo dékku daal. Mu tàmbali nag dem ca dëkk ba di wax xale yi ne leen yéen ñaanal leen seen baay bi nga xam ne moom ab kazaab la, mooy du wax lu wér, du wax dëgg. Maanaam ñi mu wut a ñaanal suñu borom ne ko teggi ma ko, ndax xam nga loolu. Waaye li ma bëgg a wax mooy ñoom ñoo leen tuddee aarifuuna billahi subhanahu wa taala. Waaw, aarifuuna billahi ci la waxi ku mel ne Rabia al Adawiya moom yi di dugg, nga xam ne day wax suñu borom ne ko fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratu wa laytaka tarda wal anaamu xidaab. Mooy aka neexoon yow sama diggante yow ratax rek te dund gépp naqari ci man, maanaam coono yu ne ma nekk ci. Aka neexoon itam nga bëgg ci man te àdduna sépp mere ma. Xam nga loolu it ñaanu ku bëgg la, waaye àdduna si bu ñu la meree da nga mën nga am jafe-jafe, ndax nit ki mënta ñàkk doomu aadama yi. Seetlu ko leen bu ko waaw. Fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu. Mooy aka neexoon sama diggante yow dund te sama diggante ñëpp yàqu. Xam nga loolu it ba tey waxi cofeel la ak bëgg, waaye maanaam ka koy wax mënta ñàkk mbindeef yi moom. Mu teg ca ne ko ida saxa minkal wuddu fal kullu hayyinun. Maanaam yow daal sama diggante yow bu baaxee, bëgg gi ma la bëgg bu wéree, yow it bëgg nga bëgg ma dara, loolu moom li ci des lépp woyof na, maanaam dara rëyatut, benn jafe-jafe amatut, coono yépp dañ na, ndax fa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Loolu nag ñi koy dund ñooñu fa ñuy gën a jëme seen xalaat mooy cofeel googu, fa ñuy gën a jëme seen xalaat mooy xéewali suñu borom yi. Xéewali suñu borom yi mooy jur cofeel gu mel noonu. Xéewali suñu borom yi mooy jur cofeel gu mel noonu. Cofeel gi itam day màgg te yemut fenn. Yàlla nag subhaanahu wa taala moom kenn ku ne war naa fexe am diggante moom suñu borom nga am ca, da nga am maanaam cofeel googu Moom kenn ku ne, maanaam jullit bu ne war na ci am dara, nit ku ne rek, ndax suñ borom ci Alxuraan dafa wax ne moom moo nu njëkk a sopp, moo njëkk a sopp doomu aadama yi. Doomu aadama moom Yàlla da leen fonk, bëgg leen, ji leen ay teraanga. Léegi nag yow boo xamee teraanga yooyu di dox wuti Yàlla, cofeel googu da lay daal di yomb, ndax yuhibbuhum la jiital, doog ca teg wa yuhibbunahu, maanaam Yàlla moo la njëkk a sopp, nga doog ko sopp. Fi ne nit ki mënta bëgg Yàlla te fekkul Yàlla bëgg ko.